Ban lañ ci war a jàpp au juste?
C'est-à-dire Ousmane Sonko, làmmiñ bi moo am problème. C'est-à-dire moom li muy xalaat ak li muy wax moo bokkul. Problème bi loolu la. Léegi nag moom li muy wax, premièrement buy wax li muy wax, loolu dafay nekk li nga xamante ne moom loolu lay génnee rek, bokkul ak li mu xalaat. Léegi nag bu demee bu am problème, ci la ñuy soog a wax li mu xalaatoon. Man loolu laa gis. C'est-à-dire bi muy wax ne dafa demoon démissionner, daa demoon pour déposer lettre de démission. Loolu da ko wax rek, mais xalaatu ko woon. Léegi nag bi mu demee ba xalaat, xam ne tey mun na fi jóge à tout moment, ci la ñuy soog a wax li mu xalaat. Yaa ngi dégg? Ma ne nañ waxante dëgg, kilifa la, te kilifa du wax lu dul dëgg. Bu fekkente ne président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ñu Yàlla dénk, ak lu mu bon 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 bon, su ko dimbale woon day liggéey. Bu fekkente ne nag fas yéenewul dimbale ko, waay waay na démissionné. Mais nee na demul fenn, nee na demul fenn. Te xam nga phénomène bu ñëw rek dafay am toujours lu muy àndal, ndax mbaam bi fi bañoon dem jural na borom sax ay kër, jural na ko benn cagnotte, nit ñi may ko xaalis ak yu mel noonu, mooy mbaamu Ameth Ndiaye bi. Waaye moom su bañee dem munu koo jural xaalis. Su bañee dem, lu leer laa lay wax, te li ci kanam rawul bët, c'est juste une question de temps. Du ci am xaalis, du ci am kër, du ci am oto, waaye mun na ci am ay xeer. Damaa ne mun na ci am xeer, mun na ci am kër gu yàqu. Ndax bu dee réew mi lii lañ bëgg, nga ne yow doo def loolu, dañ lay def rek la ñu defoon ña fa jóge. Lii kese la. Te Assemblée nationale mën na ci génnee xelam. D'une part nag am na loo xam ne daf ko def et il a été très intelligent. Tey jii problème bii ñuy wax ni ci coalition Diomaye président, problème boobu ba mu juddoo dafa yàgg, te ba mu juddoo benn nit ci leader yi moo ko njëkk a gis, muy maître Moussa Diop. Parce que boo xoolee bi ñu demee jub législative yi, coalition Diomaye ñu ngi doon xool ñan ñooy dem ci élection législative yi, coalition bi mooy dem waaw wala déet. Maître Moussa Diop addu si deux fois, Pape Alé invité ko RTS. Bi mu ci waxee ci la Ousmane Sonko convoqué gars yi pour ñu ñëwaat. Mu ne leen képp ku bëgg dem Assemblée nationale da ngay jël sa parti seeyal ko ci biir Pastef, parce que Pastef laa yóbbu Assemblée nationale na damay bañ ku ma wor. Boobu affaire bi yëpp nekkutoon question de wor, affaire bi fii la woon. Léegi tey jii xam nga déposé na démission, mais déjà conseil constitutionnel déjà ñu ngi fi foofu, mun nañ ko garder en réserve. Déposé woon na démission, RTS télém bi moo ko tàllal micro, looy def si fii? Mu sol karabaatam boobu kanam gi bareegul lex, mu ngi xaw a wow, jógee juste ci kaso bi. Looy def fii? Mu ne damaa ñëwoon pour déposer sama lettre de démission parce que ñu ngi may xaar primature, président daf maa soxla ci wetam. La ko tey affaire yi commencé indi jaaxa jiixi, ñu ne léegi non, bu dee loolu la nga dàq ma, ma dem fële. Bul xaar ñu dàq la, démissionné dugg Assemblée nationale. Bu démissionné foofu lay génnee ci nguur gii. Bu démissionné na préparé li nga xamante ne moom moo nekk partem ci opposition bi, ndax dootul bokk ci gouvernement, dootul dugg Assemblée nationale. Benn pouvoir nag am na ko, bu fekkee conseil constitutionnel nelaw na, mun na voté loo majorité mécanique bi nga xamante ne dafa nekk biir Assemblée nationale. Plus de 130 députés, boo ko amee, loi boo bëggul jàllale yow la neex. Mun na woo son poulain la El Malick Ndiaye, ne ko sawaay dugal leen benn loi boo xamante ne xëy na dina tax man sama démission ma mun cee revenir aat bu ma mun a ñëwaat Assemblée nationale. Mun na ne de foofu, mais xëy na bu ñu ko defee ci assemblée bi proposition de loi boobu ah.
Mais loolu ma ni, mais loolu tamit bu amee, est-ce que du am lu muy nuru dem ba bëgg a tëggaat yoon ngir rek mu daal di lay favorable? Loolu est-ce que Ousmane Sonko dina def loolu justement ak li mu jaay Sénégal yëpp? Je ne pense pas ça.
Mais Ousmane Sonko lu mu mënul def amul. Aji Ousmane Sonko gisoo ni mu trahiré Barthélémy Dias, trahir Barthélémy Dias sur toute la ligne. Yow doomu Macky Sall ak jabaru Macky Sall waxtaan ak Macky Sall ba Macky Sall mu ne du def troisième mandat. Doomu Macky Sall lijjanti ba mun a gis Barthélémy Dias ne ko demal suñu kër nga waxtaani ji ak sama papa, soxla na leen ngeen def dialogue. Barthélémy Dias waxtaan ak Ousmane Sonko ba ñu déggoo ci kàddu. Barthélémy Dias dem ba buntu palais ba wetu fi mu war a waxtaanee ak Macky Sall, gaare otom, wax fa lu ëpp 30 minutes ak Ousmane Sonko, coupé téléphone bi, dugg ci biir wax ak Macky Sall, génn woowaat Ousmane Sonko, waxtaanaat ak moom, tëdd na law xëy Ousmane Sonko dem Ziguinchor jàmm ko.
Ngay laaj ndax Barthélemy, ndax Ousmane Sonko tey jii ndax dina ko jaral loolu. Bakkanam bii la ko jaral pour nekk ci confort bi mu bëgg, mais du réew mi moo ko ko jaral. Encore une fois, confort am jaral na ko bakkanam bi, mais nekkul li réew mi soxla, parce que li réew mi soxla moo nekkoon, bu dee dañuy wax dëgg, mooy mu fàtte mbiru politique, jéem a concentré wu ci idéologie ak ci li nga xam moo di diplomatie buy indi réew mi ci raay bi nga xam ne moom la ñu soxla, mooy voie de développement, un Sénégal émergent. Comme indi na fi horizon 2050, 2050 boobu nag dafa waroon dox jublu si, mais nekkul di dox di mettre les bâtons dans les roues du président de la République ak di saaga société civile bi ak aussi di xas ñi nga xam ne ñoom ñoo di magistrat yi. Loolu manque de respect notoire la ci li nga xamante ne ñoom ñooy ñi ko gëm. Ñi ko gëmul moom sax bénédiction la, c'est-à-dire ñooñu Yàlla da leen a defal sutura, defal leen jàmm ba nga xamante ne bokk joog moom xalaat. Mais ñi bokk ak moom xalaat ñoo am problème, parce que tey ku ci gore ku ne xàmmee nga fen, xàmmee nga dëgg. Te waa ji li muy wax te du dëgg bari na torop. Te ñun suñu réew mi dañoo soxla dëgg, ndax dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Yung xamaap ongogit ndigil, comme disait le philosophe sérère Ndiak Mak Djilas, il suffit d'un petit bout de bâton pour terrasser un régime de mensonges. Fenal ba fu la neex, bu dëgg ñëwee rek fen ba jeex. C'est ça la vérité.
D'accord, mais Loum, Ousmane Sonko, est-ce que yaakaar ne tey dina yomb nit ñi bëgg ko battre wala jëlee ko ci gouvernement bi? Parce que gis nga mbooloo mi nga xamante ni si am na ko. Man je me dis que c'est un message fort boo nga xamante ni si keroog jeunesse bi lancé nañ ko, le président Diomaye lancé ko sax Sénégalais yëpp, même bi mu doon le jour de son anniversaire là, nga gis mobilisation bu nekk ci ñoom. En plus bi mu defee sortie, bi Diomaye defee sortie, ñëpp a génn jàppale ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko. Une minimum de personnes ngay gis ñu génn justement pour féliciter Diomaye justement discours bu mu def. Mais ñu ci bëri Ousmane Sonko la ñu àndal kay daal. Gars yi bu ñu bëggee jàmm am ci réew mi, bu ñu bëggee daal lépp di gongo, nañ daal di def li nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko bëgg ci suma.
Xam nga aji, dafa am loo xam dafa am ba des. Gis nga le président Diomaye, il est très bien entouré. C'est le ministre Ousmane Sonko qui n'est pas bien entouré, wala il refuse d'écouter son entourage, parce que bu doon déglu na ñi ko entouré, déglu ay conseillers am. Mais conseillers yi ñuy fay des milliards, lan moo tax conseiller bu ne am nga salaire? Seen salaire boo ko jëlee ba mandat bi jeex, c'est combien de milliards? Mais lan moo tax pour balaa muy wax moom mu consulter leen, ñooñu ne ko waxal lii, bàyyi lee? Kenn ku ne xam na ne sorteem bi dafa wone benn mésentente entre moom et le président de la République. Moom sortie Ousmane Sonko loolu la wone, voilà. Mais officieusement wala boog officiellement démontré na ko. Mais le président de la République, quant à lui, bi mu génnee ci discours am, gis nga ko bu baax muy yëgle ne premier ministre xaritam la, amul ak moom benn problème. Loolu li ko waral mooy il a compris qu'il n'a pas été amené au pouvoir tout simplement parce que moom moo posé candidature am, mais parce que nit ki nga xamante ci populisme lay dox, moom moo ko indexé woon, moo ko joxoñoon, moo ko indiqué woon gars yi ne votel leen kii, ñu votel ko, mu ñëw toog. Te ba tey majorité boobu, maanaam am nit ñoo xamante ne ay ndaw lañ, prêt pour lépp ngir le président Ousmane Sonko am li mu bëgg. Ñoom ba tey ñu ngi fi, te am na ci ñoo xam ne pare nañ sax pour taal seen bopp, pare nañ pour rey seen bopp ngir waa ji am li mu bëgg. Léegi nag compréhension boobu Diomaye am ak entourage bi Diomaye yore, suñu président de la République, ñoom ñoo koy xamal ne ko sa discours munul génn ci cadre bii, il est bien encadré, waxal lii après mu jeex. Parce que boo xoolee li ëpp solo ci waxu Diomaye bi yëpp, lenn kese la, mooy justice bi dama koy bàyyi muy def liggéeyam.
Mais
Am solo leneen li yëpp, Sonko sama xarit la. Voilà, Sonko xaritam la ak yu mel noonu, yooyu noonu yëpp ay sala, ay waxu kii la rek, waxu rafetal la rek, orné la rek, orné wax ji la rek. Ndax Ousmane Sonko orné wul waxam. Léegi moom le président, il faut mu orné waxam ngir benn soulèvement bañ a am ci biir dëkk bi.
Bien sûr. Justement.
Lii moom moo indi loolu. Amul leneen nag. Donc le président Diomaye, il écoute ses conseillers, alors que le premier ministre, quant à lui, il n'écoute pas, il agit selon ay humeur am, ni mu ko sentiree la koy waxee, noonu la koy defee. Et depuis toujours nag, Man képp ku mu bett da nga may jaaxal, parce que Ousmane Sonko nii la mel, c'est ça son identité, lii mooy nature am.
Alors
Traité de ku ne de lu ne. Xas fi suñu nit ñi nga xamante ne c'est des anciens, les Moustapha Niass, les mu tuddee leen ay zumbi. C'est quoi les zumbi? Zumbi mooy lan? Zumbi, xale yi bu ñu leen gisee dañuy daw, amul sax réew ci réew mi, ci téléphone, ci télé yi nga koy gis ak yu mel noonu. Zumbi politique, ah, traité leen de lu ne, ne nañ leen fusiller, nañ leen fusiller mooy nañ leen rey ñu dee, ne ay fumier lañ, ay ndeefu nag lañ, ay neefare lañ, ay neefare fas lañoo xar.
Alors justement, peut-être dina ñëwaat li mu doon wax noonu, c'est intéressant justement. Mais alors bu dikkaatee tam ci li ñuy wax, bokk na ci li nga xamante ni si moo daal doon mbirum ouverture du dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, parce que na ngeen xam ne depuis 2021 ba léegi nii, ce dossier est loin de connaître son épilogue. Boobu ba léegi ñu ngi ciy wax, am na ci nag ci bëri moo di ay non-dits ak i ton d'ombre yoo xamante ni si faaw ñu leeral ko. Déjà sortie bu mu defoon doon na wax ne lépp loo xamante moo nekk di dossier le concernant nañ ko rek daal di ubbi, ginnaaw bañ ko daal di defee, ginnaaw ba mu jotee li nga xamante ni si moo di sa condamnation définitive sur l'affaire Mame Mbaye Niang ak itam 200 millions yoo nga xamante ni si amende, dommage et intérêt yoo xamante ni war na ko jëbal waaj donte ne sax moom nee na fukki dërëm rek Mame Mbaye Niang du ko laal, mais loolee ça reste à voir justement. Mais bu fekkente ni si lu mu jàppandiwaat na rek ñu wax ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, est-ce qu'il y aura justement li nga xam ne moo di des conséquences néfastes, des conséquences négatives yoo xamante ni nar na ko jural, ak lan moo nar a nekk ëllëg bi? Alors Adji Sarr fa mu nekk, lan moo fa yóbbu, naka la fa demee, est-ce que ñoom xam nañ ci lu mu nekk, naka la def ba am passeport pour dem foofu yëpp tamit, c'est des choses yoo nga xamante ni si du ñàkk moom lum dina ci rek daal di àddu. Bu ko defee dinañ am loo nga xamante ni si dinañ ko xam ci li nga xam ne moo di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, rawatina itam li nga xamante ni si moo daal doon kàddu yi nga xam ne ni Amadou Ba daal di woon na ko yëkkati fële ca Télé Futurs Médias, nekk kàddu yi nga xamante ni sax daal dinay tax moom Badara ñu daal di koy denc ndungu si. Loolu incha allah dinañ ci diggaat nu mu gën a yaatoo. Alors bu fekkente ni itam doon nañ waxtaane ak moom ci li nga xamante ni si moo daal doon sortie bu Diomaye, sortie bu premier ministre Ousmane Sonko ak itam bu président de la République, mu doon souligner li nga xamante ni si moo daal doon benn mésentente, mu nekk divergence boo xam ne am na ci seen diggante ñoom ñaar. Xëy na bu ñu dégloo kàddu yi nga xamante ni si moom premier ministre wax na ko, loolee moom lay rek daal di wax. Mais nag fi président taxawee mooy que ne réconciliation nationale, woote li nga xamante ni si moo di jàmm, bu ko defee Sénégal ñëpp booloo mën a doon benn, waaye tamit bàyyi justice, maanaam libéré yi nga xamante ni si moo di justice ngir rek mu daal di mën a def li nga xamante ni si moo nekk liggéeyam correctement. Alors lañ ci mën a jàpp nag moom njiit mu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bu waxee kàddu yi, gis nañ ñu bëri génn jàppale ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko, jàpp ne rek réconciliation mënta am faaw li nga xamante ni si moo di justice amul. Ñu ci ëpp nag li ñuy sàkku mooy que ne ñu daal di leeral li nga xamante ni moo di manifestation yi fi amoon diggante 2021, mars 2021 ba mars 2024. Bu ko defee 80 personnes yi nga xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan, loolee ñu daal di koy mën a rendre leen justice ak itam ñi nga xam ne moo di les détenus politiques ak itam les victimes. Alors lu ñëwaat nga justement àggaleel fi nga doon.
Waaw, ñëwaat nañu.
Li nga doon wax sànq, c'est intéressant ci Diomaye ak Sonko ak itam kàddu yi nga xamante ne si moom yëkkati na ko bala ñëw ci li nga xam ne moo di dossier Adji Sarr.
Donc c'est juste que aji li ñu mën a war a mun a comprendre mooy réew mi tey jii dafa am loo xamante ne ay nit bu ñu tollee foofu dañu war di waxtaan. Léegi nag bu fekkente ne kenn ku ci nekk dafa am ci position boo nekk, ñuy xool ni ñu koy masquer nit ñi. Le président de la République, lui, il joue très bien son rôle, il écoute bien ses conseillers. Mais quant au premier ministre, moom li ñu mën a jàpp mooy li ko ñor ak ay intérêt boppam moom la nekk di défendre. Te akum réew bu ñu fekkee dañu yéene pour mu dox, il faut ñu fàtte yenn détails yi, jublu ci li am solo. Te li am solo lenn rek la, mooy fexe ñu liggéeyee suñu réew, le Sénégal. Donc je crois que il faut aussi nit ñi xam ne président de la République am na ñu ko entouré ñoo xamante ne dinañu fexe ba jàmm ak salaam rek jéem a wéy ci réew mi, ndax loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu ko sas. Tey jii ku fi dee dénkuñu réew mi Ousmane Sonko, moom lañ ko dénk. Accident yi am ci réew mi sax, ëllëg yow mal xiyaam buñ ko doon laaj, duñ ko laaj Ousmane Sonko, moom lañ koy laaj, ndax moom la ñu dénk réew mi. Donc le mieux, c'est de vraiment veiller à ce que les Sénégalais ñëpp nekk ci jàmm, fexe ba Ousmane Sonko bu munee adapté wu ak li nga xamante ne moom la réew di doxee, mu adapté wu. Bu ko munul nag, vraiment mu ut solution. Man je sais que ce sera très difficile pour le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence.
Mu dàq ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ndax dafa bëgg stabilité réew mi. Mais ki nga xamante ne nag dafay provoquer pour ñu dàq ko, moom li mu bëgg mooy mu démarqué wu ca teel, bu sooxe amee mu ne moom bokk ci woon, pour 2029 mu mun a ñëw nekk candidat. Et donc ce qui se passe dans la coalition, dafa mu sooboo ne moom day demal boppam ci ay élection présidence, ci ay élection législative, pour mun a jot député yi nekk Pastef, moom leen ñu nekk ay député am ëllëg ak ci biir li muy bëgg mu mun koo amalee ni mu ko bëggee ak ni mu ko xelaatee. Loolu la woon. Et Moussa Diop avait très bien vu, maître Moussa Diop moom mi nga xam ne dafa newoon moom munul dugal partem, dafay demal boppam. Te gis nga lim ci jëlee, mujjul demal boppam, ndax woo nañ fi Boubacar Camara, kenn xamul luñ ko def. Xam nga mu ne Pastef lay jàppale, gis nga ko après li ci xew. De toute façon, Assemblée nationale moom moo ko moom, moo ko yor, moom moo fa ne. Bu président de la République buggee lu baax, dana xool nu mu négocier ak moom, wala suñu député yi nga xam ne ñoom lañ fa am, ñoom ñu xam ne Sénégal moo leen fa teg, mais du benn jëmm Ousmane Sonko bi. Mais nag malheureusement Ousmane Sonko moom nee na ñoom ñooñu ñëpp, mooy maire Pastef yi, mooy député yi, mooy ñëpp, nee na moom ci mbaaxam, ci barkeem la ñooñu nekkee foofu. Kon Yàlla, waa Pastef benn nit moo nekk représenté seen Yàlla, c'est le Ousmane Sonko moo leen di fal. Ku fa falu moom la, du Yàlla. Ku fa nekk maire moom la, du Yàlla. Ku fa nekk député moom la, du Yàlla. C'est ça. Ba ci suñu président bi, moom moo ko fal, mais du Yàlla. C'est cette compréhension là moom la nit ñi am, parce que bu ñuy wax toujours dañuy fàtte ne Yàlla mooy def. Mais dindi nañ loolu ba kuy wax rek da nga naan bu nekk ak Ousmane Sonko kii du falu, wala lii du lee, lii du lee. Loolu nag c'est leur problème. Mais la vérité, c'est que képp ku ne fi nga toog, Yàllaa la fa teg. Te fii ci biir réew mi fii, Yàlla rek moo xam. Mais Yàlla du jiital borom xol bu bon. Yàlla buy jiital askan, bu leen di wutal njiit, da leen di wutal borom xol bu rafet, borom xol bu yéwén, bu tane, boo xam ne dina mën a am yërmande ci askan bi, parce que président de la République, yenn ci pouvoir Yàlla yi lañ la confier, te loolu mënuñ ko confier ku soxor, ku iñaan.
D'accord, merci beaucoup Loum. Alors Dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, déjà mi ngi doon wax keroog naan bëgg nañu ubbi.
voilà.